Anamu génneek àddina kii di Khady Diouf mi ngi wéy di jaaxal askan wi ba tey, rawatina fee ca Kounoune, féete ca diwaanu Tëngéej, ci ab quartier bu ñuy wax Air France. Moom Khady Diouf, ñu jàpp ne rek gorom bii di Souadou Ndiaye moo ko faat gannaaw ba mu ko soodee ak ndox mu tàng jër ba yaram bi yàqu yaxet. Bu ñu sukkandikoo nag ci délégué de quartier bi di Ibrahima Ndiaye, nekkoon major ci gendarmerie laata moo retraité, moom mi de mi ngi ñuy xamal ni dafa fekk rek kii di Khady Diouf yaram bi yëpp lakk gannaaw ba ñu ko wooloo ngir rek mu ñëw saytu mbir moomule. Tànk ndaw si féete ci biir néeg bi, waaye ci biir salle de bain bi la yaram bi daal di féete, mu daal di tëdd jaaxaan, ñu daal di koy muur benn sër. Ci anam yooyu kon la ko fekk ba mu yëkkatee malaan ba ñu ko sàngee woon nag, la gis ne rek ci côté càmmoñ bi yëpp lakk ay lakk yu métti, dem sax ba yaram bi liddeeku ba weex tàll. Côté ndeyjoor bi nag ak tànk càmmoñ bi jotuñoo lakk. Monsieur Ndiaye ba tey di nettali rek ni itam fekk nañ fa benn marmite ca wet ga mbir mi xewee, mu mel ni rek moom la Souadou Ndiaye jëfandikoo baxal si ndox ma mu ko soodee. Waaye la ko jaaxal mooy rek ni fauteuil ba mère bi daan toog dañ ko fekk mu tooy xepp, fekk kook yaramu neen, waaye itam fa mu tëdd doon nàcc, mu mel ni rek bopp bi dafa dal. Ci noonee kon la commandant gendarmerie ak adjoint wam ba daal di yegsee gannaaw ba mu leen woowee ngir alerter leen. Ab mbooloo bu takk mu ngi fa woon, waaye rek dañu daal di sécuriser bërëb ba ngir sapeur pompier yi mën a dugg ngir jël kooru kii di Khady Diouf. Loolu di xew nag, Souadou Ndiaye dafa génnoon kër ga ca na mu gën a gaawee ngir rek daw làqu, waaye benn Baay Faal moo ko interpellé, fexe ba andi ko ca kër ga mu jafee jëf ju ñaaw joojule. Moom mi la sax de moo gorom boobu rek ñoo dëkkoon ca biir kër ga, waaye ci ay coow rek la dëkkee woon ak gorom boobu mu soode ba mu faf ñàkk bakkanam. Souadou Ndiaye kon jamono yi teg nañ ko loxo, yóbbu ko gendarmerie bu Sangalkam.